As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu ci ndigalal Serigne Bassirou Mbacke Ibnu Serigne Abdou Khadre. Moo ma jox ndigal, nee na mën naa jël kàddu sant ko seen mbokkum taalibe Serigne Babacar Ngom. Nee na liggéey Sëñ Tuubaa bii la indi woon addiyam di ko jox wasilaam bii di sëriñam àdduna ak àllaxira di Sëñ Bassirou Mbacke moom Sëñ Abdou Khadre. Mu ne addiya ji xeeb na ko lool, waaye daa bëgg ëllëg bu Sëñ Abdou Khadre di fay ko ak njaboot ga ak mboolem murid yëpp. Nee na nag xeeb na ko lool, waaye nee mi ngi lay ñaanal nga yàgg fi te wér. Te it nee na nga ñaanal ko moog njabootam, Yàlla musal leen te aar leen te yokk leen ci barke Sëñ Abdou Khadre Mbacke. Loolu moo nekkoon kàddu sëñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bi may ñëw nag maa ngi ànd ak Alaaji Àlla Fay mii, moom moo fi nekk Sedima. Alaaji Àlla Fay ni toog, mun ma boo demee na nga ànd ak moom ba nga dem Serigne Bassirou Mbacke moom Sëñ Abdou Khadre sama yaakaar tey ëllëg nga joxal ma ko sama addiya. Ma ngi nii, lim baa ngi noonu Mbacke, yow rek yaa ko sañ a wax waaw.
Sëñ Baye Serigne.
10 million.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi leen di delloo nuyu bu baax,
Nee na mi ngi leen di delloo am nuyoo bu baax.
di ko teg ci loxo sëñ Thierno sëñ
Di ko teg ci loxob Sëriñ Cerno ak kii mu àndal.
Dafa yàgg na fi lool.
Nee na yàgg na fi lool.
Àlla Fay.
Àlla Fay, Àlla Fay waaw.
Ñu àll fay ñu wala yàgg, di leen yóbbante nuyoo ak cant ak ngërëm ci Babacar Ngom ci jëf ji nga xam ne jëf na ko.
Muy wala réew bu yàgg. Di leen yóbbante ab nuyoo ak cant ak ngërëm ci Sëriñ Babacar Ngom ci jëf ji nga xam ne jëf na ko.
Ne da ko tàmbalee ci liggéey jumaa ji,
Ne da koo tàmbalee ci liggéeyu jumaa ji.
mu toll ci 10 milliards.
Mu toll ci 10 million.
Te déew daanaka jot sax siiwal,
Addiye sax daanaka jërutu siiwal.
ndax moom Pastef bi rek ci am solo.
Ndax moom pëstef bi rek moo ci am solo.
Li mu waxee leer, da ko tàmbalee rek.
Te ni mu waxee leer na, da koo tàmbalee rek.
Liggéey Sëriñ Tuubaa moom lu ci waay def rek,
Te liggéey Sëriñ Tuubaa lu ci waay def rek, sa bopp nga ko defal.
sa bopp mu ko defal. War na lu jëm ci jumaa ji.
Rawatina lu jëm ci jumaa ji.
Dama suñu Seexam suñu saar yi waxoon bu yàggut,
Nee na li ko Sëriñ Seexum Sëriñ Saali waxoon bu yàggut.
bi mu joxe addiyam jooju, ñëpp di ko yëm,
Bi mu joxee addiyaam jooju, ñëpp di ko yéem.
muy toll ci 1 milliard franc,
Mu toll ci 1 milliard cent.
muy addiya boppam, boo ko tey lu ko taalibe yi jox,
Muy addiya yi boppam. Bokk gut ak li ko taalibe yi jox.
mu di ko dajale te andeegu ko.
Mu di ko dajale te indeegu ko.
Ma ne ma xam nga lu ma ci jublu?
Mu ne ma xam nga lu ma ci jubloo?
Ma ne ko wax dëgg xamuma ko de,
Mu ne ko wax dëgg de xaw ma ko.
ndax fekk na man de suñ bi yónni ci bu ñu koy tàmbali.
Ndax te fekk na man la sëñ bi yónni woon ba mu koy tàmbali.
Ma ne damaa gis ne
Mu ne ko damaa gis ne
ci lu dul sikk sàkk ak benn tawil, jumaa ji rek mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa lu wér,
ci lu dul sikki sàkk ak benn taawil, jumaa ji rek mooy ndigalul Sëriñ Tuubaa lu wér.
loo xam ne moo ko digle,
Nga xam ne moo ko digle,
dajale ci lépp 5 million
dajale ci lu ëpp 5 million.
ta nga xam ne ci lañ ko tàmbalee.
Nga xam ne ci lañ ko tàmbalee.
Kon lu leneen lu mu doonaat dañ ko ci dàkk,
Nga xam ne leneen lu mu doonaat kon dañ caa dàkk bëgguk sëriñ bi.
waaye lii bëgg suñ bi.
Waaye lële jumaa ji mooy bëgguk sëriñ bi.
Kon nag lii loolu rek ci la tàbbiwaat.
Kon loola lii jëf ji ci loola rek la tàbbi.
Cheikh Mamadou Fadil waxoon na ne ci lam ji Sëriñ Tuubaa la ko déggee, bandi yañ fi ñëpp yi dégg,
Te Cheikh Ahmadul Fadal waxoon na ne ci làmmiñu Sëriñ Tuubaa la ko déggee. Bande yi mi ngi fi ñëpp di ko dégg.
ndax fekk na danaa yónnee sëñ bi di ko bind leetar,
Ndax fekk na da daan yónnee ci sëriñ bi di ko bind ay leetar.
leetar ci soxna Aminata Bousso ko daan jaare,
Leetar ci soxna Aminta Bousso la ko daan jaarale.
waajur Sëriñ Xaadim.
Waajur Sëriñ Abdul Xaadar.
Bi nga xamee ne sëñ bi joxe na ndigal,
Bi nga xamee ne sëñ bi joxe na ndigal,
mu ne ko ndigal li ma daa laaj
neel Cheikh Ahmadul Fadal ndigal li ma daan laaj,
te nee ko na dem ci jumaa ji,
nee ko na dem ca jumaa ja.
ñëw na ko ci fekk, ku def na ko ci bàyyi.
Ku ñëw na ko ca fekk, ku dem na ko ca bàyyi.
Daanaka ku ci jiitu da nga jiitu bu faw, ku ci des gannaaw it da nga des gannaaw bu faw.
Daan ne ko ku ci jiitu da nga jiitu ba faw, ku ci des gannaaw it da nga des gannaaw ba faw.
Kon mooy lii rek.
Kon mooy lii rek.
Ci mujj gi mu it ci 1927 Cheikh Mamadou Moustapha ñëw na fa
Kon léegi ci mujj gi it ci 1927 Cheikh Ahmadul Moustapha ñëw na fa siyaare si ko.
siyaare si ko. Ndax xam ngeen ne mujj nañ andi la Autorisation
Ndax nee na xam nga ne mujj nañ dakkal autorisation bu njëkk ba Biñ mayoon sëñ bi.
bi mayoon sëñ bi. Ndax sëñ bi moom mos a bind ci loxoom.
Ndax sëñ bi mos a bind ci loxoom.
Ndax katabtu fil bahri anni ala amu biidi ila nasara abidin ma yuti moo tax sëñ toon bind tubaab
Loolu bayit woowu mu wax nee na moo tax sëñu toonu bind tubaab bi.
bi. Leetaru arab bi sëñ Mbàkke Buso ko bindoon.
Liitaru oba arab ba sëñ Mbàkke Buso moo ko bindoon.
Leetaru arab ba.
Leetaru arab ba sëñ Mbàkke Buso moo ko bindoon.
Bu tubaab ba.
Bu tubaab ba.
Sëñ Balla Coro.
Sëñ Balla Coro.
Sëñ bi bind ci mustaktibu haasihil huruf. Kaatibu haasihil huruf. Bañ ko annulé na da ko ne.
Nee na bañ ko annulé dane ko.
Modou Moussa jumaa ji.
Sëñ Modou Moustapha de jumaa ji.
Sama loxo damm na ci.
Sama loxo damm na ci.
Waaye na ci sa loxo damm yow it.
Waaye na ci sa loxo damm yow it.
Ne ko liggéey bi.
Ne ko liggéey bi it.
Suñu borom may na ma ko.
Suñ borom may na ma ko.
Lu sotti la ba noppi.
Lu sotti na ba noppi.
Dara mënu ko gàllankoor.
Dara mënu koo gàllankoor.
Képp ku ko bëgg gàllankoor.
Képp ku ko bëgg a gàllankoor.
Bu dee borom ndombo tànk.
Bu dee borom ndombal tànk la.
Danañ waxtu ndombo tànk la.
Danañ watt ndombal tànk la.
Noonu la ko waxee woon.
Noonu la ko waxee woon.
Bu dee keneen itam.
Bu dee keneen itam.
Lëf dana ko gaar.
Lëf dana ko gaar.
Loo xam du ko talati.
Loo xam ne du ko talati.
Ne ko ñu ngi ko ñaanal bu baax.
Kon nee ko ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Yàlla na ko Sëñ Tuubaa nangu.
Yàlla na ko Sëñ Tuubaa nangul.
Tàbbal ko jëf yam nangu.
Te tabbal ko ci jëf yam nangu. Santal ma ko bu baax.
Ñu koy di ñu leen di sant.
Yéen ñëpp ñu ngi leen sant bu baax. Jërë ngeen jëf.
Yàlla na fi Yàlla bàyyi. Amiin ba Yàlla nga fi yàgg si.
Bismillah. Am waaw xaaral.
Amiin.
حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée.